Day wax ci dog bi nooy mucce ci ñi falu paluk àdduna ak ñeneen ñi nga xam ne woroomi doole la ñu amut ak ragal Yàlla. Nee na boo dee xool téere bi tudd Shuduurul Adkaar te Cheikh Sidiya def ko, wax na ca ne boo bëggee mucc say noon day na nga taqoo ayaatu najaati asabh, des na ko wax almunjiyaatu sabh. Fexeel ba suba ngoon gu ne nga jàng leen, daañu ko indi ci kanam nag nga dégg bu soobee Yàlla. Ba tey nee na bu fekkee ne fexe nga ba juróom-ñaari fan yu tegaloo te nga tàmbalee ko alxames, bu ci nekk rek ci suba ga ak ngoon nga nga wax xasbiyallahul xasiibu 70 yoon ak juróom-yaar, kon day da nga mucc ci ayu say noon ak ayu ña lay añaane. Ku taxaw ci kanamu ko ragal ayam daal, moo xam day nit ku ñeme Yàlla, moo xam day aw rab bu fàdd mbaa leneen, loo ragal ayam rek nga taxaw ci kanamam jàng allahu rabbuna jooju bi fi mu yem rek daal di mucc ci ayam insha allah. Allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata baynana wa baynakum. Ba tey jële nañ ci Cheikh Sidiya mu ne boo taxawee ci kanam sab noon mbaa boroom doole ju ragalul Yàlla, daal di wax baat yi tàmbalee taxazastu bidil xizzati wal jabarut ba ci wa tawakkaltu xalal waahidil qahaar. Boo ko waxee daal tifli yetti yoon, xamal ne waajooje lu mu jàgg-jàgg la nga bëgg rek lay wax, waaye du waxu ay. Koo ragal mu def la dara, boo taxawee fi kanamam wax atfatu xadabaka bi laa ilaha illallahu, faaw rek nga mucc ci ayam. Koo ragal ayam daal taxawal fi kanamam rek wax baat yi daal di mucc ci ayam, Yàlla faj say soxla it. Ba tey nee na boo gisee koo xam ne daal ragal nga ay bàyyi ko ci moom jëm si ci yow, nga bëgg Yàlla musal la ca, neel inna Allaha huwa allazi laysa kamithlihi shay'un wa huwal waahidul qahaar. Boo ko waxee rek Yàlla mën na laa musal ca ay kookee nga ragal aw ayam. Ba tey nee na Cheikh Sidiya wax na ne boo gisee sab noon te bëgg Yàlla musal la ca, waxal allahu akbar min jamihi ma axaafu wa ahdar ñetti yoon, teg ci li tàmbale allahumma inni adra'u bika ba ci wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Boo ko defee rek Yàlla mën na la caa musal ba sa noon boobee du la mën a lor ci genn wet. Ne boo déggee ne am na sab noon boo xam ne mi ngi lay fexeel aw ay, fexeel ba daal di wax rek ñaan gi tàmbalee ci allahumma kfini mu'nata fulaanin ba ci wala ilaha xayruka, mooy Yàlla maa ngi ñaan nga musal ma ci ayu diw ak ña ànd ak moom di ko fexeele, moo xam nit lañu moo xam jinne lañu, bu ma ci kenn mënal dara. Yow kat yow laa jàpp ngay sama dëkkandoo, yow nag ku dëkk yow nga aar ko fat ko, yaay boroom tagg wu réew yi, yow rek yaa mën a tagg sa bopp, yow rek yaa di buur. Nee na booy jihaat ak ab noon, moo xam yéefar la moo xam beneen la, jàngal ñaan gi tàmbalee ci allahumma afriq alayna sabran ba ci innaka ala kulli shay'in Qadir. Ne boo dee xool téere An-Nurayni wax na ca ne buri àdduna yi boo bëggee Yàlla musal la ci ñoom, da nga leen di ñaanal aw yiw, maanaam ñaanal leen Yàlla jubal leen te awale leen ci fa mu bëgg moom Yàlla, ñu amuk maandu ci ni ñuy jëflanteeg ñooñ yilif. Bu ko defee nag daxaa lahum ak daxaa alayhim daa wuute. Daxaa bu ci laam toppee rek mooy ñaanal ko aw yiw, bu ci xalaa toppee nag mooy ñaanal ko musiba. Fa wax ne buri àdduna yi Boo leen dee ñaanal aw yiw, Yàlla dalay wërsëgale seen njekk, maanaam jàmm rek ak njekk mooy dox sa diggante ak ñoom. Waaye boo leen dee ñaanal musiba nag moom, boo leen dee ñaanal musiba day mel ne Yàlla dalay wan seenu ñàkk maandu. Waaye nag bu dee buuru àdduna bu dëng te nga di ko ñaanal, danga koy ñaanal ci suuf, ci secret, ci wéet, te bañ yëkkati ñaan nga ñu di ko dégg. Ndax su ko yëgee ne, ndax soo ko dee ñaanal muy dégg, nit ñiy dégg, day jàpp ne kon yow danga koy tagg bëgg mu yàgg fi, mel ne deful genn dëng. Man naam sax loolu gën koo xiirtal ci tooñ jaami Yàlla yi. Ba tey boo bëggee Yàlla musal la ci ayu buuri àdduna yi, da ngay tuub tuub gu sell dellu ci Yàlla, ndax li ëpp ci li la buur yi def, yow ci sa bopp yaa tooñ Yàlla, Yàlla jël buuri àdduna yi xabtal leen ci sa kaw. Loolu nag kon boo tuubee tuub gu sell rek, Yàlla mën laa musal ci seenu ay. Yonante bi daa nettali wax Yàlla, sama boroom day wax ne man maay buur, ñi ñu tudde ay buur maa leen di wëlbati, maa yore seeni xol di wëlbati seeni xol. Su ma gisee nag sama jaam ñi ñu di ma topp topp gu rafet, damay daal def yërmande ci xoli buuri àdduna yi, ñu yërëm leen aw ak ñoom ci maandu. Waaye nag bu ma gisee sama jaam ñi ñu may moy rek, damay daldi wëlbati xoli buur yi, ñu ñàkk yërmande ci ñoom, di leen teg ay wu ne ak musiba mu ne. Nga xam ne kon jaami Yàlla yi nañu fexe rek ba jagal seen digganteeg seen boroom. Bu ñu jagalee seen digganteeg seen boroom rek, Yàlla jagal seen digganteeg buuri àdduna yi. Waaye nag bu ñu dee mooy Yàlla rek, Yàlla ci boppam mooy ñagasal xoli buuri àdduna yi, ñu daal di ñàkk yërmande ci doomi aadama yi. Mu ne kon nag bu ngeen gisee ci seen buuri àdduna lu leen neexut, bu leen jéem a bëreeg ñoom, da ngeen di dellu ci Yàlla, tuubal Yàlla rek. Yàlla daal di def yërmande ci buuri àdduna ya, ñu am ak yéen jàmm ak yërmande. Xaala wax na yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kama takkoo noona na ngeen nekk rek, yu wallaa la dee fi fale aleykum ci yéen. Nu ngeen mel rek la Yàlla yi def seeni buuri àdduna mel na. Bu ngeen nangoo topp aw ci yoon, Yàlla def seen buuri àdduna ñuy ñu jub, ñu aw ci yoon, yërëm leen bañ leen a tooñ. Waaye nag bu ngeen dee mooy rek, Yàlla def buuri àdduna yi nekk ji ñu jàgg-jàgg, ñu ñàkk yërmande ci seen kaw. Wa yuqaal def na wax amaalukum seeni jëf, xummaalukum ñoo di seeni jaraaf. Waaw, loolu waxin wu gàtt la, maanaam jëf yi doomi aadama yi jëf rek, moo xam dafa jub moo xam dafa dëng, noonu la seeni jaraaf, maanaam seeni buuri àdduna di mel. Bu nit ñi jubee tey jubal, seeni buuri àdduna itam jub tey jubal. Waaye bu nit ñi dëngee tey dëngal, ba tey buuri àdduna it Yàlla def leen ñuy dëng ak a dëngal ak a tooñ rekk jaami Yàlla yi. Daa njëkk wax ne bokk na ci li tax nga mucc ci buuri àdduna yi, nga bañ leen dimbale ci tooñ gi ñi tooñ ak dëng gañ dëng, nga bañ leen caa dimbale lu mu tuuti tuuti. Ndax yonent bi nee na ku fekk boroom doole ju ragalul Yàlla nga dimbale ko ci tooñ nga muy def, Yàlla da koy wëlbati xabtal ko ci sa kaw.
Mu ne it ku bëgg lu neex woroom doole yooyu ragalul Yàlla, ku bëgg lu leen neex ba tax ngay def lu naqari Yàlla mbaa nga di ko wax, Yàlla Dalay mere ba noppi itam wëlbati leen ñoom itam ñu mere la, nga daal di boole merum Yàlla ak seen mer ñoom ñooñu. Mu ne nag ni Alquran waxe rek, pexe mu bon ku koy fexe ku ne ci boppam rek lay dellu si.
Bokk na ci li tax nga mucc ci ayu buuri àdduna yi taqoo njàpp ak julli. Nee nañu Yàlla waxal na Muusaa ne ko soo ragalee ayu benn buur rek dalal di jàpp julli te wax sa waa kër ñu def noonu ñoom it, ndax ku xës njàpp rek yaa ngi ci kaaraangeel Yàlla, loo ragaloon du agsi.
Dafa tollu woon ci dog bi nga xam ne ci la lay waxe ñaan yi ngay ñaan ndax Yàlla musal la ci woroom doole yi ñeme Yàlla di tooñ rekk jaami Yàlla yi, moo xam dañu di ñu falu nguur, moo xam duñu ñu falu nguur. Ñaan gi nag moom daa xaw a gudd ndax ma nga tàmbalee ci ba mu ne wa yuksiru min xawli tam yu bari la wax allahumma inni a'udhu bika min sharri fulaanin joojee ba ci xadirun ji genn ñaan rek la. Mu ne nag nga di ko bari la ñaane ndax Yàlla musal la ci ñu mel noonu.
Bu fekkee da ngaa ragal ku am doole ku la lor mbaa rab yi fàdd nga ragal ñu gaañ la, booy génn sa kër da ngay jàng Fatiha teg ca kursi yu teg ca inna ansalnaahu teg ca li ilaafi Quraysh teg ca qul huwallahu ahad teg ca falaxi naasi ba noppi nag bari la tudd Yàlla ci sa làmmiñ te bari koo fàttali ko ci sa xol.